عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Borom bi tabaraka wa taala ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Yàlla nee na: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Borom bi tabaraka wa taala te muy dëgg ci yéen, bu ngeen ragalee Yàlla, dana leen defal loo xam ne leer goo xam ne ci ngeen mën a xàmmee dëgg ak caaxaan, te du yem ci loolu, da leen di jéggal seeni bàkkaar. Mbokk jullit yi, Borom bi tabaraka wa taala nee na: alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablika yuridun an yataxaakamu ila altaagut wa qad umiru an yakfuru bih wa yuridu sheytaanu an yudillahum dalalan baida. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: ndax gisoo ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ liñ wàccee ci yow te mooy Alquran, gëm nañ liñ wàccee woon laata ngay ñëw te mooy Tawra wala Injil, gëm nañ loolu, dañ koy wax ci seenu làmmiñ, waaye yuriduun an yataxaakamu ila taaxut, waaye dañuy bëgg di àttewoo leneen lu bokkut ak li nga indi, yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dañuy bëgg di àttewoo lu juyoog sharia, te ñi ngi woote woo ne gëm na ni Borom bi tabaraka wa taala ak li mu wàcc. Wa qad umiru an yakfuru bihi, te digal naa leen ñu weddi loolu, lépp loo xam ne juyoo naag atte Borom bi tabaraka wa taala, li ma leen sant mooy ñu weddi ko. Wa yuridu sheytaan an yudillahum dalalan baida. Sheytaan li mu bëgg ci ñoom mooy sànk leen, réeral leen. Mbokk jullit yi, képp koo xam ne mi ngi àttewoo loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala àttewoo ko, kooku am njulitam war na ko seetaat bu baax a baax. Borom bi tabaraka wa taala nee na: afa xukmal jahiliyati yabxuun. Ndax diñuy dem di àttewoo leneen lu bokkut ak li Yàlla àtte, te Yàlla moo dàq àtte ñépp. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw ngir lan? Li fi Yàlla teg ñu koy doxal, te muy loo xam ne arrangé na ñépp, mu loo xam ne bu ko jullit doon jëfe wala nit ñi sax mu ngi ko doon jëfe, seen dund dana neex, jàmm mooy am. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñooñu seytaane moo namm ci ñoom ak réer, seytaane moo leen bëgg a sànk, moo leen bëgg a réeral. Ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw, buñ gisee koo xam ne day àttewoo li Yàlla di àtte, te nee neen ay jullit lañ, dañuy woote woo ay jullit, gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye buñ gisee koo xam ne day appliquer charia du ko doxal, ñuy dal ci kawam di ko xas. Bu dee ñoo xam ne sax gëmuñu Yàlla, nga ne waaw, kii daa gëmul Yàlla, gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye koo xam ne nee na jullit la, bu gisee kuy doxal charia di ko jëfee, mu am lu muy wax, am lu mu ciy teg, kooku am jullitam war na ko seetaat. Ñi nga xam ne dañoo taxaw nag ngir wonloo gannaaw nit ñi islaam, ngir ñu bàyyi islaam, bàyyi àtteb islaam, dafa am ay melokaan yu baree bari yoo xam ne moom leen yor, ay melokaan yoo xam ne ci leen moom leen yor di ko wonloo gannaaw nit ñi islaam, diine Yàlla ji. Mu njëkk bi, buñ gisee koo xam ne day def lu baax, di sonn ci jaamu Yàlla, ñu taxaw ci gannaawam di ko ñaawal. Liñ ci jublu mooy ngir mu won gannaaw li muy def, ngir mu bàyyi diine Yàlla ji. Loolu bokk na ci seen melokaan. Borom bi tabaraka wa taala day wax ne: wa qaala alladina kafaru laa tasmacuu li hada alquran walgaw fihi laallakum taglibun. Yéeféer yi, ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla ak yonenteem, dañuy wax ne bu leen déglu alquran ji. Abdullah Ibnu Abbas nee na Abu Jahlin da daan wax yéeféer yi, bu yonente bi alayhi salatu wasalaam mas na jàng alquran, day taxaw di wax ne ni ngeen coow ci kanamam ba lu muy jàng du ko xam, di ngeen ko jaxase, fexe leen ba jaxasew làmmiñam ba li muy wax du ko xam. Loolu ñu ngi koy gis tey ci jamono ji. Ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw, buñ gisee kuy jàng alquran wala kuy def lu baax Wala ku jóge këram dem ci jàkka ja, wala Yàlla xiirtal ko ci lu baax, ñu taxaw fee ci gannaawam di ko xas, di tuutal li muy def ci kanamam, ngir mu won gannaaw li muy def. Loolu melokaan la boo xam ne ñooñu dañ koy def. Léeg-léeg buñ gisee kuy saraxe, kuy jël alalam di ko saraxe, di dimbali néew doole, ñu koy wax ay wax yu ñaaw, di ko ñaawal ngir mu tàyyel ci li muy def. Borom bi tabaraka wa taala nee na: alladina yalmizuuna almutatawiina min almuminina fi sadaqat walladina la yajiduuna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum saxira allahu minhum wa lahum adabun alim. Dafa am bis Yonente ba alayhi salaatu wasalaam génn ci biti di soññi saxaaba yi ci joxe. Ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Awf, Usmaan Ibnu Affan, Umar Ibnu Xataab radiallahu anhum ajmain, ñu daal di génne seen alal teg. Ay naafiq taxaw fee daal di wax ne: ah, ñii de dañuy ngistal rek, li ñuy def gëmuñu ko. Jamono ji ñu ngi koy gis, ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw di ñaawal ñi nga xam ne ñooy def lu baax, di jaamu Yàlla. Ay nit taxaw di la ñaawal. Te li gën a garaaw, nee nañ ay jullit leen, gëm nañ Yàlla. Yazumuuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik. Ba ca tegu mooy dañuy fexe ba dëddu li Yàlla àtte. Buñ gisee kuy àtte woo li Yàlla àtte, ñu am lu ñuy wax ci moom, di génn ci télévision yi wala ci réseau yi di wax naan islaam joxut nit droit am, wala sax atte yi nga xam ne islaam teg na ko, ku njaaloo na nga ko caw, bu dee ko am soxna wala ko am borom kër na nga ko jam, na nga ko sànni xeer ba mu dee, ku sàcc na nga dagg loxoom. Buñ gisee kuy def loolu, nee neen ay jullit leen, dañuy taxaw fee di wax, di sikki sàkka. Moom la Borom bi tabaraka wa taala di wax ne: wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu ila rasul raayta almunafiqin yasudduuna anka sududa. Boo leen waxee kaay leen jëfe alquran ak sunna, nga gis leen ñuy wane gannaaw ngir lànk lànk bañ a jëfe li Yàlla santaane. Bokk na ci seen melokaan ñoom, li ñuy def ba nit ñi won gannaaw àtte bi Yàlla, nit ñi won gannaaw diine Yàlla ji, dañuy jël seen alal di ko joxe. Dañuy fekk ñoo xam ne dañoo réer, xamuñu dara, ñuy jël seen alal di leen ko jox. Ngir lan? Naan islaam kat nangama nangam nangama nangam, di yàq xelu doomu aadama yi ci islaam. Su ko defee ñooñu, bu ñu am xam-xam rek daal di weddi Yàlla, bu ñu am xam-xam rek daal di weddi Yàlla. Moo tax xam-xam mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Su Borom mi ngi ci wax ci suratul Anfal: inna alladina kafaru yunfiquuna amwalahum yasuddu an sabilillah. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonenteem, dañuy joxe seen alal ngir lan? Ngir nit ñi won gannaaw islaam. Suñu Borom nee na: fa sa yunfiquunaha, aha kay, danañ ko joxe de, waaye nag summa takunu alayhim xasratan, dana doon perte. Alladina kafaru ila jahannama yuxcharuun. Ñi nga xam ne ñooy weddi Yàlla, bu yawmal xiyaamee dinaa leen tàbbal sawara ñoom ñëpp. Bokk na ci seen melokaan ñoom, dañuy fexe ba wonloo gannaaw àtte bi Yàlla. Dañuy fexe ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg, di woote woo jëm ci islaam, di woote ci xam-xam, di woote jëm ci Yàlla, ñuy fexe ba yàq xel doomu aadama yi ci ñoom. Dañuy gis boroom xam-xam ku baax, ku mën a jaamu Yàlla, ñu woo nit ñi naan: ah, diw de nangama nangam, di ko sikkal ngir nit ñi won ko gannaaw. Loolu bokk na ci ñi nga xam ne dañuy def loolu. Bokk na ci seen melokaan ñoom, dañuy fexe ba ubbi ay bërëb yoo xam ne yu xaraam rek leen fay def, di fecc ka way ak di naan sàngara, di ci woo nit ñi nag. Ngir lan? Nit ñi woon gannaaw jàkka yi, nit ñi woon gannaaw fi ñuy jànge alquran, ngir wuyu ji leen ci loolu. Bokk na ci seen melokaan yooyu. Kon jullit bi nga xam ne moo mën a mucc ci ñoom mooy ki nga xam ne xam na fi muy teg tànkam. Mbokki jullit yi, xutba gi lan moo tax ñu jël ko? Dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo gis ay nit ñoo xam ne dañuy doxal li Yàlla àtte, àtteb sharia, ñu génn di wax, di leen sànni xeer, di leen ŋàññi, naan islaam joxut nit droit am, islaam nangam, àtteb islaam ko koy doxal nangama nangam. Islaam moo jëkk a jox nit droit am. Bu ngeen xoolee islaam fi mu fekk jigéen ak fi mu ko yóbbu tey, Islaam dafa fekk jigéen ñu koy suul. Ku am doom, doom ju jigéen, buñ ko waxee ne ah, sa soxna da am na doom, li muy jëkk laaj mooy lu mu doon. Buñ ko waxee jigéen la, li muy xalaat mooy mu yor ko ànd ak doyadam wala mu suul ko. Yatawaara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Xoolal Islaam fi mu fekk jigéen ak fi mu ko yóbbu. Dana ko yow jigéen, dangaa riche, dangaa fort, sa yaram wii kat suturaal ko, muur ko, boo ko defut kat du baax ci yow. Xoolal ni mu teralee jigéen. Islaam santaane gi mu santaane ku sàcc nu dagg loxoom, ku njaalo nañ ko caw. Loolu li mu ci jublu mooy nit ñi am jàmm, nit ñi am jàmm. Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquun. Islaam dafa ñëw ngir aar alal, aar bakkan, aar aw askan, aar xel, aar der. Moo tax mu xaraamal njaalo. Dafa aar am xel, moo tax mu xaraamal sàngara ak lépp loo xam ne day yàqum xel. Islaam dafa ñëw aar yaram, moo tax mu xaraamal ŋàññi nit wala di tuumaal koo xam ne deful dara nga koy tuumaal njaalo. Koo xam ne dafa xas nit naan diw de njaalokat la, te fekk li ngay wax dara wurlu ca, dañ laa war a dóor 80 yar. Islaam dafa aar bakkan, moo tax mu xaraamal rey nit. Yooyu nag li tax Islaam xaraamal ko ak li tax muy wax ne ku def nangam nañ ko def nangam, ngir rek nit ñi am jàmm, ngir rek nit ñi am jàmm, noppalu. Waaye bu fekkente ne doxalul àtteb Islaam, moo tax boo demee ci réew yi nga xam ne ñooy doxal Islaam tey, yooyu bariwu fa wala sax doo ko fa dégg. Fu mel ne Arabie Saoudite, fu mel ne Arabie Saoudite, fu mel ne Koweït, Yaman, fu mel ne Oman, fu mel ne Pakistan wala Afghanistan, réew yooyu nga xam ne ñi ngi doxal Islaam, ku def nangam nañ ko def nangam, ñooñu nga dégg ku fa sàcc wala ku fa njaalo, rarement nga koy dégg. Kon àtteb Islam fu mu koy doxal fu ne, nit ñi jàmm la ñu am. Sénégal yi ngay dégg naan diw diw dajj na buntu kër diw, wala rey na ko, wala def na ko nangam, wala sàcc na, ñàkk doxal àtteb Islam dong la. Bu ñu ko doon doxal, nit ñi danañ am jàmm. Kon ku teg àtteb Yàlla fee di doxal leneen, li lay dal mooy musiba kese. Benn koñ ci koñ bi wala benn koñ ci dëkk bi, ñoo xam ne jenn jigéen dafa ñëw ci ñoom, jigéen joo xam ne dafa jàdd yoon, bëgg ñu àtte ci kawam àtteb Islaam. Xam naa ko ragal Yàlla la. Ba mu ñëwee wax lañ ko, ñu def ko, ñu doxal ci moom àtteb Yàlla. Ay nit ñoo xam ne xamuñu dara ci sharia, xamuñu dara ci Islaam, te neneen ay jullit lañ, ñuy génn di wax, di leen xas. Ñooñu ñoo ngi leen di wax ne moytu leen, Borom bi tabaaraka wa taala wàcce mbugalam ci seen kaw. Yàlla, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, am na jenn jigéen ñu mas a ñëw ci moom ne ko damaa njaalo. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko demal ba am doom, ndax daa bëggoon yonente bi alayhi salaam àtte ci kawam àtte Islaam. Demal ba am doom. Ba mu amee doom, mu ñëwaat. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko demal ba mu fer, nàmpal ko ba mu fer, bu feree nga ñëwaat. Ba mu nàmpalee doom ji ba mu pare, mu daal di ñëw. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ne ana kan moo may yaral xale bii? Ba mu noppee, mu daal di àtte ndaw si àtte bi Islaam, daal di koy rey, ndax dafa amoon borom kër. Ñu daal di koy jam xeer ba mu dee. Mu daal di koy jullee. Ba mu ko jullee, Sidna Omar daal di wax ne waaw, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yow da ngay jullee kii te fekk mi ngi njaalo. Yonente bi alayhi salaam daal di wax ne kii de tuub na tuub goo xam ne buñ ko séddaloon waa Madina, ku ne dina ci mën a am, maanaam su Borom tabaraka wa taala jéggal na ko. Loolu moom la ndaw si def. Fi ñuy wax Gede Buso, ñëpp xam nañ ko. Am na ndaw su fa ñëwoon ngir def loolu, ñu àtte loolu ci moom. Ay nit génn di wax, di coow, te nee nañ ay jullit lañ. Ñooñu neen maytu Borom bi tabaraka wa taala wàccee mbugalam ci seen kaw, ndax ku àttewu li Yàlla àtte, ab yéeféer képp lañ lay mën a jàppee. Kon nag mboolem Yi nga xam ne moom la Borom tabaraka wa taala di tere, li Yàlla di tere pour mu jóge fi mooy ñu àtte àtte bi islaam, moo tax nit ñi am jàmm. Dëkk bii nag di Touba, borom dëkk bi, li Yàlla di tere moom lay tere ci dëkk bi, li muy santaane moom lay santaane ci biir dëkk bi. Ay nit ñoo xam ne nag dañoo jóg ngir lan? Di sànnante ay xeer, di waxante yu ñaaw. Te dëkk bii di Touba, borom dëkk bi dafay ñaan Borom tabaraka wa taala mu def ko dëkkub jaamu Yàlla, dëkkub topp sunna, dëkkub xam-xam ak dëkkub jëfe xam-xam. Kon nag ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi teg, tere yi nga xam ne moom la sëriñ bi tere woon ci dëkk bi, tàmbale ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, ni mu jotee ci tere yi, mbir la moo xam ne dafa baatine lool. Waaye kim fi nekkaloon, président bi fi nekkoon, diggante mag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké la doxoon, nga xam ne da koo mayoon Cheikh Abdoul Ahad ba buñ gisee kuy def loo xam ne sëñ bi tere na ko ci dëkk bi kat, ah, ñu wax ci moom. Waaye nag doon loo xam ne danga koo signé ba ku fi toog moom lay doxal. Léegi nag li ñu war a def mooy ñu bind kayit boo xam ne mboolem li sëriñ bi di tere ci dëkk bi, kuy tux, kuy naan sàngara, kuy xeesal ak kuy sol lu bon ak mboolem li sëriñ bi di tere ci dëkk bi rek, ñu bind ko jox ko ki fi nekkal Xaadimu Rasuul, mu jox ko président, mu woo président wax ak moom: ah, lii kat yii la sëriñ bi di bañ ci dëkkam bii. Am na ay kuréel yu fi nekk yoo xam ne nguur gi moo leen fi teg, ñooñu du ñu tere koo xam ne mi ngi def yooyu, mi ngi tux wala mi ngi naan sàngara wala yu mel noonu. Waaye nag am na yeneen kuréel yu fi nekk yoo xam ne ñooñu dañ koy tere. Kon ñi fi nekk nga xam ne nguur gi moo leen fi teg, ah, ñoom de li ñu mën a def mooy gannaaw ci dëkkub jàmbur la nekk, te borom dëkk bii kat li muy bañ mooy yooyu, ku fi tux, ku fi naan sàngara, ku fi sol lu bon. Ndax Touba mooy benn dëkk ci Sénégal kuy tux da ngay nëbbutu, kuy naan sàngara da ngay nëbbutu, boo ko feeñalee te nga dee. Waaye boo génnee Touba rek da nga xam ne génn nga Touba, yi ngay gis ci lu bon ak yu mel noonu. Ay xale yu ndaw ngay gis ñuy tux, ay xale yu ndaw ngay gis ñuy naan. Touba moom amu fi, wala bu fi amee tamit yaa ngi koy nëbb. Ñi nga xam ne nag ñoom la fi nguur gi teg, liñ mën a def mooy gannaaw ci dëkkub jàmbur la nekk, ndax yaakaar naa ne koo xam ne dafa tabax këram ba mu àgg, woo ay nit, yaakaar naa ne ñi fa nekk li borom kër gi di bañ loolu leen war a bañ. Kon gannaaw ñoom ci biir dëkk bi la nekk te sëñ bi da koy tere, neen fexe nag ba def loo xam ne kat kenn du fi ñeme tux, kenn du fi ñeme naan. Ñi nga xam ne ñooy wax Xuddaamul Xadim te sëriñ bi teg lañ fi, fan yi ñi ngi génn di wax, di dal ci kaw kenn ci way takk der yi. Li tax ñu dal ci kawam nag, ci sama gis-gis, mooy mbokk mi doon wax ak ñoom, ni mu waxee moo tàng, ni mu waxee moo tàng. Am na nu mu mënoon a waxee ak ñoom te kenn du yëg, te du tee danañ def liñ bëgg. Waaye dafa fekk booy wax ak nit di ko laabiire wala di sàkku ci moom dara, boo tàngalee say wax rek moom xolam mën naa tàng. Moom la Luqmaan doon def ak doomam: yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Da ko woo: yow sama ndoom, yow sama ndoom. Nit booy wax ak moom, waxal ak moom wax ju teey, wax ju nooy. Yow sama mbokk mi, yow mbokk jullit bi, yow sama xarit, yow sëriñ bi. Su ko defee li nga koy wax dana ko mën a déglu. Waaye boo waxee wax ju tàng rek moom xolam mën naa tàng. Li mu wax ne nag moom mbokk mi nee na waa Xuddaamul Xadim dañuy jàpp ay nit di leen summi, di leen dóor, di leen dugal ci réseau yi. Bu fekkee ne loolu am na, loolu jaaduwul. Bu fekkee ne loolu am na, mbir moom mu warut a demee noonu. Waaye nag ni mu waxee ak ñoom moo tàng, moo tax ñooñu seen xol tàng. Borom bi tabaraka wa taala bi muy yónni Sidna Muusa alayhi salaatu wasalaam ak Haarun ci Firawna, Firawna lu muy réew réew réew, lu muy xamadi xamadi, borom bi tabaraka wa taala li mu wax mooy: fa quula lahu qawlan layyinan, na ngeen wax wax ju nooy bu ngeen demee. Ak Firawna lu muy xamadi xamadi, su borom li mu wax Muusa ak Haarun, bu ngeen demee ci moom na ngeen wax wax ju nooy, ndax kat mën naa ragal Yàlla wala mu bàyyi li muy def. Kon nit booy sàkku ci moom dara, di ko laabiire mu bàyyi dara wala mu def dara, bu boobaa li nga war a def mooy nooyalal say wax ci kanamam. Su ko defee moom dana mën a dégg li ngay wax. Buñ fàttee, am nay jamono yoo xam ne yu yàggut, Mooy feebar boobu nga xam ne moo fi nekkoon, kenn génnul. Ñoom, am na ci ñoo xam ne dañ daan dóor ay nit, di jàpp ay kilifa, di jàpp ay kilifa, di leen dóor. Kon ñoom li ñuy wax waa Xuddaamul Xadim, yaakaar naa ne jaar nañ ci. Ñi nga doon jàpp ay nit, am na kilifa goo xam ne kilifa la gu ñëpp xam, jàppoon nañ ko di dóor ay nit. Waaye loolu dañuy jàpp ne seeni kilifa yëguñu ko ñoom, moo tax. Kon mbokk mi doon wax ak waa Xuddaamul Xadim, ñun li ñuy wax mooy ñoom, yéen gannaaw yoon moo leen fi teg, baax na, fa lillaahi alhamd. Waaye nag na ngeen fexe ba jàppale sëriñ bi ci tere yi muy tere ci dëkk bii, jàppale ko. Yéen a xam nag yoon bu ngeen mën a jaar ba def ko, waaye daal na ngeen xam ne sëriñ bi day tere tux ci dëkk bi, sëriñ bi day tere naan sàngara ci dëkk bi, sëriñ bi day tere col gu bon ci dëkk bi, sëriñ bi day tere meesu ci dëkk bi. Na ngeen feex nag ba jàppale sëriñ bi. Waa Xuddaamul Xadim li ñu war a def mooy ñu dugg ci ruq yi, ruq Tuubaa yi. Képp koo xam ne ñoo ngi lay gis ngay def naka dus noonu, ñu jokkook waa takk der yi, ñuy jàppalante, wa taawanu alal birri wa taqwa. Mbir mi loolu dong la. Li tax nag ñoom seen xol tàng mooy, mbokk mi ni mu wax ñoom dafa xaw a tàng, moo tax loolu tax. Waaye nag lu doy waar, gannaaw sëriñ bi day tere xeesal ci dëkk bi, sëriñ bi day tere col gu bon ci dëkk bi. Bu ñu gisee koo xam ne nag nee na dafa jege sëriñ bi, li sëriñ bi sant moom la sant, moom moo ko fi dàq. Bu boobaa moom ñun taalibe yi damaa xamul fu ñu jëm. Koo xam ne nee na mbokkum sëriñ bi la, jege na sëriñ bi, kooku tere yi moo ci waroon jiitu bàyyi ko, bu dee ndigal yi moo ci war a jiitu def ko. Waaye nag yow yaa bu dee xeesal yaa ko fi dàq, bu dee meesu yaa ko fi dàq, bu dee naan sàngara yaa ko fi dàq. Kon loolu kenn du xam nu muy tudd kon bu boobaa. Kon ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, neen fexe ba tere seeni njaboot loolu, njëkkee ci ñoom ba noppi, seeni soxna, seeni doom, seeni jarbaat, ñu tere leen loolu ba noppi door a génn ci biti. Ndax kat léeg-léeg nga dégg wala nga gis ñoo xam ne nee nañ jege nañ sëriñ bi ci aw askan, bu dee yàq alal ñoo ko fi dàq. Bu dee xew yi ngay gis, ngénte yeeg céet yi, boo leen rombee da ngay dar sa gémmiñ, da ngay waaru ci sa borom. Daneen toog tàkkusaan, timis, gee, duñ ci julli dara. Seen xeetu ndawtal yi ñuy def, nga xam ne daneen dem ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, kenn du ci julli. Loolu doy na waar. Bu fekkente ne sax ay nit ñoo xam ne dëkkuñ ci dëkk bi wala xamuñu, waaye ay nit ñoo xam ne nee nañ jege nañ sëriñ bi, ñoo koy def. Loolu kenn du xam nu muy tudd. Kon bu fekkente ne li ñu doon wax ci tarbiyatul awlaad, yar xale yi, kiy yare moom moo war a defar jikkoom ba noppi door a génn ci biti di yare. Loolu nag bu amul nag musiba am. Loolu bu amul musiba am. Kon nag nañ jéem a jubal suñu bopp, mboolem li Yàlla di tere ñu bàyyi ko, di àtte woo sharia, di àtte woo sharia. Koo xam ne nag bu dee réew moo xam ne réewum laayig la, àtteb sharia doxu fi, waaye koo xam ne moom bëgg naa doxal diinam, xanaa war nañ ko mën a bàyyi mu doxal diinam. Kon ndaw si ñëwoon ci mbokk yi pour ñu àtte ci moom àtteb islaam, moom bu toogoon këram suturaal boppam, tuub, Yàlla mën na koo jéggal. Waaye gannaaw ñëw na pour ñu àtte ci moom àtteb islaam, li ñuy def rek mooy àtte ci kawam àtteb islaam, àtteb islaam képp. Kon Yàlla nu Yàlla may njub, defal ñu texe àddina ak alaxira. Mboolem li sëriñ bi di tere ci dëkk bi, suñu Borom tabaraka wa taala xiirtal ñu ñu bàyyi ko. Mboolem li muy santaane ci dëkk bi, suñu Borom azza wa jalla xiirtal ñu ñu koy jëfe zahiran wa batinan, di soññ suñu bopp ak ñépp nag. Képp koo xam ne gis nga li sëriñ bi di tere ci dëkk bi, say soxna, njëkk ci say soxna, say doom, say rakk, say jarbaat, njëkkale ci ñoom ba noppi. Waaye nag di génn ci bit naan col gu bon baaxut, sa soxna moo ko fi dàq, moo fi dàq xeesal, moo fi dàq meesu, bu boobaa yow da ngaa yeb nit ñi, da ngaa yeb nit ñi képp. اللهم احفظ لهذه الأمة دينها، وقها شر أعدائها، وأيقظ القلوب من الغفلة عما يراد بنا يا رب العالمين، إنك جواد كريم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما